Nee na weesu nañ ñaari xaaj, muy xaaj bu jëkk aju woon ci al iman mi tawxiid, xaaj ñaar tam weesu woon nañ ko, aju woon ci al islam muy fiq. Mi ñëw na ci xaaj ñetteel bi te mooy al ihsaan, te moo di at tasawuf. Kon neen li mooy xaaj ñetteel bi mi bun tasawuf bi nga xam ne mooy ñoddee jëmee ci xam Yàlla. Dëgg-dëgg ihsaan moom nee na mooy ngay jaamu Yàlla te rafetal jaamu ga mel na yaa ngi jàkkaarloog moom, nga xam lépp loo ci man ci lu koy tax mu gërëm la ci wàllu zahir ak sellal nga ak teggin ci wàllu baatin, danga koy def ba mu mat. Nga xam ne boo ko dee seet mbir mu nekk rek am na zahir am na baatin. Zahir ba mooy la fiq di àtte, baatin ba mooy la tasawuf di àtte. Bu fekkoon de lu aju ci julli, man nga ne lu aju ci ak wàllu matal rakk yi ba mat ci zahir loolu la ca fiq amee. Waaye nag wàllu teewlu màggaayu Yàlla ak xelam lépp nekk ci julli gi bañ jëm ci mbiri àdduna lu mel noonu moom la tasawuf moom di seet. Ba tey boo doon joxe sa yëf, fiq moom li muy seet mooy ndax li ngay joxe sañ nga koo joxe wala sañoo koo joxe, yaa ko wala moomoo ko, ndax am nga ko ci dagan wala déet, lu mel noonu la fiq di seet. Waaye nag ci wàllu tasawuf moom day seet ba xam ndax ngir Yàlla rek moo tax di joxe, am na ngaa bëgg ku la ca tagg, am na ngaa ragal ku la ca xas ak yu demee noonu. Nga xam ne daal mbir moo seet rek lay àtte zahir sa mooy fiq, lay àtte baatin ba mooy tasawuf. Kon nag soo sàmmoonteeg ni sharia rëddee ci zahir ba mu sell, ca baatin ba itam nga sàmmoonteeg xaqiiqa mooy Yàlla kese tax nga sàmm ca teggin rek, kon daal ngay boole fiq ak tasawuf. Loolu nag mooy tax ñu nangu jëf ja incha allah. Ba tax mu ne ihsaan mooy ngeen di jaamu Yàlla ba mel ne yéen a ngi jàkkaarloog moom. Ndax boo ko seetloo sa kilifa goo fonk nii rek ci àdduna, bu lay jëfloo te teew nga jàkkaarloog moom, da nga cay sàmm loo man ci luy tax mu gërëm la, di ca moytu lépp loo xam ne yaakaar nga ne dana teew mu gërëm la. Kon nag sa borom mi la bind, fekkee saa yu nekk yaa ngi koy teewlu ni jàkk, mi ngi ne jàkk ci yow sa biir ak sa biti, lépp loo koy defal rek nga sàmmonte ci ak loola, loolu mooy ihsaan. Foo xam ne sa borom moom bu fekkee gisoo ko itam moom mi ngi lay gis, te koo xam ne mi ngi lay gis biir ak biti te yow gisoo ko sax, kooku nga war a gën a bàyyi xel bu baax a baax. Kon fugloonte mooy bàyyi xel sa borom foo toll, mooy almuraqabatu. Dëgg-dëgg tasawuf moom ni ko Alxasaali gàttale nee na mooy sa xol nga summi ko ba set wecc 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 ci lépp lu dul Yàlla, xeeb lépp lu bokk te Yàlla, fonk Yàlla ba mu jaral la lépp lépp lépp, te dara lu dul Yàlla nag bañ laa jaral dara dara ci genn wet. Kon boo fonkee Yàlla yenk ko moom képp ci sa xol, mu jaral la lépp ci biir ak biti, leneen lu bokkut ak moom jaralu la dara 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 ci biir ak biti. Loolu mooy dëgg-dëgg tasawuf ci ni ko alimaamul Xasaali gàttale. Nee na ab taalibe bi nag balaa jekki-jekki beru di sikkar ak bëri ba kanam, day fekk mu jàng aslëf ba xam ab yóbbal ci tawxiid, xam ab yóbbal ci fiq, xam ab yóbbal ci tasawuf. Yett yooyu bu ci nekk mu am ci yóbbal boo xam ne dana ko mën a yóbbuloo nag, waaw kay door a beru nag di beru di sikkar ak a jihaata ba kanam.
Mu farlu nag ci xam-xamam ak jëfam yépp dëppoon teg yoonu ahlu sunna, ñooñ sunna. Ñooñ sunna mooy yonante beeg saxaaba yi lañ nekkoon ak ña toppoon ca ñoom lañ nekkoon ak ña ca toppaat di rafetal lañ nekkoon ba tey jii, loolu rek mooy yoon wa. Kon aw ci yoon woowee ànd ak ña ca aw mooy taxa mucc.
Ndax neen day def ne topp bidaa dafa baaxut, boo xasee topp bidaa rek dalay xañ leeri topp sunna. Bidaa ak sunna dañoo safaanoo, soo xasee topp bidaa rek mu xañ la topp sunna. Bu ko defee lëndëmi bidaa itam fatt leeri sunna ba leeri sunna bi jàll si. Nee na boo jiitalee xam lu yóbbal ci tawxiid ba àggal, te nga fexe ba tawxiid ba nga dëppale ko pas-pasu ahlu sunna, aw fa mbooloom waa sunna aw, da nga cay teg nag jàng aslëf ci fiq ba xàmmee farate jëmm yi nga xam ne dañ la ko sant te kenn mën la caa yóbbaale, faaw yaa koy defal sa bopp, nga fexe ba am ci yóbbal bu baax.
Niki mbirum laab ak mbirum julli juróom nga xam ne bis bu ne laab googu ak julli juróom yi du mën a ñàkk. Laab gi mooy tax Julli yooyu baax. Lu mel noonu war nga koo xam bu baax a baax. Ba tey cër yi la Yàlla dénk muy cër yi juróom-ñaar, war nga xam bu baax a baax la ci Yàlla bëgg ak la mu ca bëggut, ba nga mën a sàmmonteeg ndigal yi, bàyyi tere yi.
Lu mel ne weeru koor balaa ñëw war ngaa jàng bu baax ba xam lépp la ci aju bala nga caa dugg. Asaka boo amee alal joo xam ne asaka war na ca, nga góorgóorlu bu baax ba xam lu aju ci asaka. Aj Màkka bu la waree itam bala nga caa dugg nga daal di fexe rek ba xam lu aju ci aj Màkka ga. Nga xam ne kon farata ci xam-xam moom mooy loo toll rek ci say mbirum diine xam ko bu baax a baax. Doo jekki tañaxu rek ci genn wet, looy dugg rek danga koy xam, boo ko xamul laaj ko ña ko xam te tënku ca bu baax. Nee na gannaaw boo amee yóbbal nag ci tawxiid ak fiq, kon tasawuf moo ci des. Tasawuf nag moom la ci gën a gaaw mooy day jafe. Boo gisee sëriñ boo xam ne aw na ci yoon wa ba ay kumpaam denca ba amul cër ci Yàlla, nga dem nag ànd ak moom mu teetale ci yoon Yàlla, moo lay gën a noppal ngay jéem a beru di def say pexe bopp. Moo tax mu nekkoon na ngay dem sóobu ci ñaari loxo yi sëriñ boo xam ne bu mat la, bu aw ci jéego yonante bi, nga xam ne àgg na te mën laa àggale, nga xam ne àgg na te mën naa àggale boole ja, nga xam ne lay womat ci xam-xam ak jëfe xam-xam ba, di la yar ci bàyyi aada. Aada mooy ni nga miin rek, nga xam ne dangaa aada woo bu xëyee ndéego ñuy wax ndékki, bu añee bu añ jotee nga añ, bu reer jotee nga reer, bu tëdd jotee nga lal ba mu jekk daal tëdd nelaw, yu mel noonu mooy aada. Dala yar nag ci bàyyi mboolem xeet yooyu nga miinoon ci aada, nga xam ne moom daal lépp looy jëfandikoo ci lekk ak naan ak wax ak nelaw yépp rek danga koy teg ci dem ba loru ca dëgg-dëgg, boo ca loroo itam te képp yem ca, waaye lañ ca aada woon moom danga koy teg fële. Noonu la lay yare. Ki la yar nag moom mooy xam rek na gën ci yow mu la yare noona. Ndax nee na tasawuf dafa nekk manding mu yaatoo yaatu moo xam ne boo jekkee jekk ne ci cirib te andulaak sëriñu tarbiya bu mat a mat bu xam-xam yoon wa rek da ngay yàqule ba noppi te doo jariñu. Moo tax mu naa da ngay xuus ci lëggum alkande te dara du ca dikkee. Ku jekki-jekki bëgg aw ci yoonu boppam rek ci mbirum tasawuf moom li ci mucc da koy jafe, ndax day mel ne lu mu jéem-jéem rek seytaane jekk ko ak bakkanam ak bànneexam di ko wommat jëme ko foo xam ne rek du gën ci moom. Mu ne nag na nga moytu ne defar xol bi rek am solo, kon daay topp rek tasawuf waaye duma ci sàmmoon teg shariha. Nee na shariha mooy gaal gi faaw moom ngay xuuse ci biir ndox mi. Xam ne xaqiiqa géej la te gaalu shariha lañ koy awe tax nga mën a jàll. Kon ngay fonk shariha bu baax a baax, boole ci xaqiiqa nag mooy boole zahir ak baatin mooy tax àgg. Nee na boo bëggee dem ak sa bopp rek bañ a ànd ak ku la gunge, soo tuut da nga réer. Daa mel ne yoon wi da yoonu guddi way rañaan te mu bari ay sil lool lool, nga xam ne bu fekkee ne àndul ak ko xam yoon wa dëgg-dëgg rek da nga jàdd digg yoon wa aw ca sil ya, te bu wóotul kon sànku mbaa alkande mën na laa dal. Kon day wane ne daal tasawuf moom mbir mu doy waar la, bu jekki-jekki jéem cee dugal sa bopp, na nga ca ànd ak koo xam ne kumpaam dañ na ca mu teete la ca.